Doomu Aadama, Yàlla tàmmal na ko war. Ba mu génnee ci biiram ndeyam, daf ko waral ci gannaaw ak yaayam. Ba mu wàccee ci gannaaw ak yaayam, mu waral ko ci daaba yeeg saxaar yeeg automobile yeeg avion yi, fu mu mën a jëm day war. Moom doomu Aadama moom, su dee sax bañ tàdd ko sax, dañ koy xenu ba yóbbu ko ca bàmmeel ba. Foofa lay faloo pal gu mat nag, wala mu foleeku nag, dootu war ba faadu na yem. Doomu Aadama ji Yàlla màggale noonu, terale ko noonu, te jox ko xam-xam boo xam ne xamut dayo, jox ko kattan loo xam ne xamut dayo. Ci xam-xam boobu mu ko jox ak kattan nag, ci la ko togge jëf ba mën a def lu baax, mën a def lu bon, mën a def lu baax, bàyyi lu bon. Mu digal ko nag moom Yàlla, bidalal ko yaari yoon yi. Yoon a ngi, boo ko xawee xam sama ngëdëm, da ngay texe ba faw. Yoon a ngi, soo ko xawee nag dinaa la mere te da nga torox dina alaxira, da nga dem safara. Yaari yoon yooyu, bu ko ci neex mu tànn. Léegi mi ngi dund nag moom nit ki, waaye du tàggoo ki coono. Bu jógee ci bii coono, xéeg ca baa coono, ba ba muy dem alaxira. Su fekkee nag ni bëgg na boppam, na tàggat jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci kanamam ca alaxira balaa dee. Soo xamee ne tàggat na jafe-jafe yooya, ba bu demee ci bàmmeelam, su ko malaaka yi laajee kuy sa borom, mu mën a wax ne Yàllaay sama borom. Luy sa diine, mu mën a wax ne lislaamay sama diine. Ku di sab yonent, mu mën a wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di sama yonent. Luy sa xibla, nga ne Kaaba ga moo di sama xibla. Luy sa tegtal, Alquran moo di sama tegtal. Kooku boobu Yàlla tàggatal na ko boobu jafe-jafe. Bu weesoo foofa nag ba dekki, taxaw fa kanam boromam, ñi di ko xisaab, di ko laaj lépp lu mu mas a am, naka la ko faggoo ak ci fu mu ko soppandiku, ba mu ko xéewloo ba noppi lan la def, dafa topp Yàlla am, dafa moy Yàlla am, dafa toppi baneexam, ba mbooleem lu mu mas a am yépp ñu réglé ko, peese ay jëfam, ay xiiwam ak i ñaaw-ñaawam lu ci lëng, jox koy téereem nag, mu nangu téere ci ndeyjooram dem aljanna, wala mu nangu téere ci càmmoñam dem safara. Jóge fa jaat ci siraat, wëñ la goo xam ne moo gën a sew ci nkóor, moo gën a yëngatu jaan, moo gën a ñaw jaasi, te ku ne dana ca dox, te doxab 20 at, 20,001 ci at la kat, te kenn du dem aljanna te jaaruloo ca. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne yow nit ki, ndax doo tàggat jafe-jafe yi ne ci sa kanam? Jafe-jafe yi mooy yooyu ma leen wax. Ku nekk war na ko tàggat fii ci gëm Yàlla ak di topp Yàlla, di def lu baax, di bàyyi lu bon, tey fàttaliku bés booba balaa ñëw ci yow. Bon tàggat nga jafe-jafe yooyu. Yonent mi nga xam nag ne mooy gën ji mbindeef, moom la Yàlla yónni diine lislaam, ki nga xam ne moom la def muy diine yi mbooleem àddina, dale ca Aadama ba fa àdduna yem, lislaam la Yàlla def mu di diina. Waane yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, lañ ko dencaloon pour yónni ko ko ci mbooleem bindeef yépp. Yonent bu nekk dañ ko daa yónni ci xeetam ak ci jamonoom. Bu dee rek ak yonentam jeex na. Lu may yonent Yàlla Muhammad, moom dañ ko yónni ci mbooleem nit ñépp, ci fépp ba faw itam. Mu indi lislaam rek la indi. Lislaam bi nga xam ne moo doon diine Ibrahima. Ibrahima wax na ne: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu toppandoo Ibrahima. Ibrahim, Yàlla wax na ne millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Ibrahim jullit la woon. Wax na ne is qaala lahu rabbuhu aslim, mu ne aslamtu lillahi rabbil alamin. Te loolu la dénk ay doomam, Isaaqa ak Yaquba ak seeni sët yépp, la leen bu leen dee ndare ngeen nekk di ay jullit. Yonent Yàlla noon waat na nitam ña ne leen su ngeen dëddee man danaa nekk di jullit. Yonent Yàlla Muusa waat na nitam ña ne leen man su ngeen bañee it man nekk naa di jullit. Isa wax na ne jullit la. Yusufa ñaan na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla. Yusufa ñaan na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faat mu di jullit, tawaffani musliman. Isa wax na ne jullit la. Mbooleem yonent yépp diine lislaam moom lañ den diine woo, mooy jaamu sa borom bi nga xam ne moo la sakk, bañ koo sakkal bokkaale, bañ a jaamu leneen lu ko mooy, topp ndigalal yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci yow. Yonent bi nga xam nag ne moom lañ yónni ci ñépp, dale ci 1400 at ba léegi, ki nga xam ne moom lañ yónni ci mboolem ñépp, ku ko topp yaa ngi ci diine, ku am ku topp diine am nekkuloo ci dara, kooku moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.